Te warta ñëw pour fayu.
D'accord.
Pourquoi toujours Siteu di sóor sur sa communication? Abdou Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, le pourquoi? Non, Siteu ma jigéen fi mu toll ci làmb, su gëmee boppam tuuti tuuti, Siteu warul xalaat dara ci combat am ak Balla Gaye 2.
Mais effectivement, sëñ Buur, yow yàgg nga wax ni Siteu am na doole. Ah, ak yooyu, xale la, mais.
Xale la. Am na fit.
Mais lenn moo ko manqué mooy détermination.
Mooy la détermination.
Mais sëñ Buur, est-ce que du détermination boobu noonu la indi moo tax muy communiquer nii?
Déedéet, Siteu bi ma gis ni tey mu ngi ci ñaari xel.
Ah bon? Ci naka nga wax loolu?
Guerrier la bu jëm ci benn combat. Mais maanaam il doute, waxuma ci jëmam de, mais mu ngi douté wu lu bari ci digganteem ak Balla Gaye 2. Mu ngi xof ñu bari, te ci fan yi di ñëw danañ ci xam dara. Ba ci face to face ba sax dina am yu bari yu feeñ.
Ah bon?
Ma jigéen, Siteu bu mu teg combat bi ci mystique à 100%.
Loolu nga gis?
Aussi.
Da ci bokk, ok.
Dama la doon miine ma loola maa ngi war sama mbokku séeréer yi, dinañ sama mbokk yi, dama maanaam d'accord, mais bu mu mise, pourquoi ñu bëgg ko miser loo à 100% ci mystique? Siteu am na doole ju mu daanee Balla Gaye 2.
Am na ko.
Si.
D'accord.
Am na lu mën a daan Balla Gaye 2. Donc buñ ko gëm loo ñun séeréer sépp daje nañu lii, buñ ko defee def ko defaat ko, bu soobee Yàlla di nga am. Déedéet, Siteu nag compter moom sur sa personne.
Kon détermination bi ñëwagul.
Ñëwagul. Ma jigéen yaa dégg, guerrier la nag, mais bu demee ci combat bi ci aspect psychologique bii mu yor, dañuy dund le même scénario que ses combats précédents.
Comme combat yi.
Te gis nga combat bi défilé ci moom.
Ci naka?
Waru ko dund na mu dundee woon ak Modou Lo, waru ko dund ni mu demee woon digganteem ak Lac de Guiers 2. Bu yàggee ay supporters am bako. Siteu li mu wax lan la wax?
Kii daan.
Ñuus daal na ñëw def ko, mais
Attention.
Le silence de Balla Gaye 2 me fait peur.
Ah, silence radio. Silence radio la def.
Ca Yàlla, ay bi combat ñaana ba jàmm, maa ngi laa nuyu.
Cousine d'amour.
Jërëjëf Pape Fall ci saaga bi, jërëjëf, Yàlla Yàlla barkeel. C'est ça le problème de làmbu Sénégal. Siteu mi ndeyu mbi liggéey, mu ngi toog, mu ngi dégg li may wax, xam na lim ci moom, xam na lim ci war a defar. Bu ko kenn gëmloo ni que yaa mën Balla Gaye 2 à 100%, da nga ñëw ray ko. Bu ko kenn gëmloo ni que soo amul mystique ci combat bi doon daan Balla Gaye 2. J'ai vu Siteu de mes propres yeux, liggéey na, liggéey doole ju bari. Il est très athlétique te dafa toll foo xam ne ci làmbam, barke alxuraan, Siteu ba battre keneen ku dul Balla Gaye 2.
Voilà.
Mais gëm-gëm la ak détermination. Balla Gaye 2 bi muy dajeek ay magam, ku ci nekk dafa gëmoon ne que bu ñëw daan la. Loolu la gëmoon. Siteu na gëm loolu, bu kenn gëm loolu dara, bu kenn moytu loolu dara. Ki muy bëreel moo ko ëpp expérience su bés. Mu ngi def tekk di observer ay erreur u Siteu sur la communication. Keroog lu mu wax Doudou, Siteu waratul communiquer fii ak face to face, waratu ko.
Il a tout dit.
Mais il a tout dit. Léegi bu ñëwee ci face to face, lu muy wax?
Mais seulement quand Balla Gaye ñu ngi xaar mu wax.
Waaw, léegi nag noppi boobu quand Balla Gaye de def, Aziz lan la wax?
Ah.
Ñu ngi xaar ci moom yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc il ne faut pas que Siteu accepte de jouer l'enfantillage.
Mooy bu mu nangu le camp de Balla Gaye 2 heurtel ko ci communication, waxloo ko ba waxloo ko lu ko ñëpp di xeebee. Daf koy fragiliser sur son combat.
Je comprends.
Donc pour man, il a très bien communiqué. Bien bien vrai que bu fekkee ni que jàpp nañ ni que wax na ay bassesse wala ay nangam ak nangam, mais quand même ak lu mën am na aborder combat bi avec philosophie maa jigéen.
Ok. Aywa, du yow it boo déggee Siteu nu muy waxee, ah ay dinaa ko tegal nattu 10 minutes ak ah li ma gis feesul sama bët, ah waxam nu muy waxee noonu daal, yow est-ce que jàppoo ni bon da xaw ma confiance la xaw ma, mais ni muy waxee noonu, est-ce que jàppoo ni li ko manqué loolu la ëndaale bu ñu sukkandikoo ci kàddu Bour Gueweul, maanaam détermination bi mu manqué le noonu, est-ce que jàppoo ni ki Siteu instant bi am na doole waaye tamit indi na détermination?
Képp kuy wax da ngay daw question boobu.
Yow de doo daw.
Pour lan ñuy daw?
Aywa, ñëwal.
Ñoo ko taamu.
Waaw.
Mais sénégalais yi ñoom même question la ñuy posé. Ñoom ñëpp benn xalaat la ñuy laaj sénégalais yi. Mooy Siteu ndaxam dina dëggal boppam digganteem ak Balla Gaye 2. Détermination boobu nag la gars yi di xaar. Man gëm naa ni Siteu dina ko indi bés bi.
Waaw, ci ni muy waxee gëm nga ni indaale na ko.
Gëm dina Gëm naa ko.
Ñëw na. Waaw, ok.
Lenn moo may jaaxal ci ay communication am, lenn moo may blessé.
Mooy lan tout lan moo lay blessé?
Mooy toujours buy wax day bëgg laal Aziz Ndiaye, day bëgg laal Baye Ndiaye, du ñooñu combat bi. Mooy bu ñu sot ak bu ñu lii bu ñu dugg ci làmb ji, Siteu na bàyyi Aziz, na bàyyi Baye, te xam ni jëmm ji ko yittaal mooy Balla Gaye 2. Bu arbitre sifflé, ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo. Te dëggal boppam boobu muy wax la Sénégalais yi di xaar ci moom. Tey bi muy ñëw moo coach sam ñoo ànd.
Kan, Siteu?
Waaw.
Ah, jaajëf waay.
C'est normal.
Moo lay wan ni.
C'est tout à fait normal.
Carrément.
Moo lay wan ni gëm na ni combat bii du combat mystique kese, combat entraînement la. Te sénégalais yi, man dama jàpp ni Siteu mi ngi leen di nax ci affaire wàllum Yékini moo may jàppale sama mbokk séeréer yi. Communication boobu bu ko kenn gëm.
Ah.
Man Duudu Gaw ma ko.
pour yow day coucher le faux. Trouver le vrai da ciy kii nii rek.
Man Duudu gaw ma ko. Ah, ndijaayam Yékini moo fi toogoon wax.
Waaw.
Nit yi yëpp gis nañ vidéo bi. Kon dama jàpp ni communication la bu muy lal pour séeréer yi jàppale ko, waaye it pour nax sénégalais yi. Mais Siteu bi ma gis, détermination boobu la sénégalais yi di laaj. Ndaxam dina ko dëggal boppam, dina ko indaale. Waaye gëm naa ko man ci ni mu waxee nii. Gëm naa ni bu arbitre sifflé dina dëggal boppam, taxaw ak Balla Gaye, wax ni ko ni bii du yooyu noonu.
Mu wax comme li mu wax da koy loolu.
Li Modou xarañ loo dej sama digganteeg moom, li Lac de Guiers dej sama digganteeg moom, maag Balla Gaye dinañ ko takke, dinañ ko jëfe. Waaye mbër nag mën naa wax ci signature naka neex, bu ñëwee ca géew ba du ko jëfee.
Doudou, Siteu n'a pas le choix sur ce combat-là.
Mais foog mu def ko.
Li mu jot a communiquer, il n'a pas le choix. Moo tax ma ne il faut que mu alléger un peu sa communication. Su ko allégé wul, daf koy pousser à fond. Mooy dina ñëw ba ci bés ba, il sera dans l'obligation. Xam nga est-ce que yaa ngi may comprendre?
De continuer à faire li mu commencé.
Oui.
Ok.
Dootul am calcul. Te boo xoolee staff de Balla Gaye 2, ci maanaam ci loolu lañ ko bëgg a dugal. Mooy que li muy wax na ko wax, di ko wax ba ñëpp dégg ko, na ko wax di ko wax ba gëm ko, na ko wax di ko wax ba def ko. Parce que Balla Gaye 2, avantage bi yëpp ci combat bi moom mu jàppante ci Siteu. Avantage bi yëpp ci combat bi loolu la. Siteu, avantage bi yëpp ci combat bi moom yóbbu Balla Gaye 2 à l'usure.
Aziz Ndiaye, ñu ngi koy dégg comme li ngay wax nii rek, que ñoom ils se sont préparés ci wax yëpp ak lu mu Donc préparé nañu seen mbër aussi, même ci face to face yi, lu mu bu indee kàddu bu ñaga sa Balla Gaye na ko ne baal baal naa la.
Non, si ñoom ñu ngi.
Mais est-ce que jàpp nga ni Balla Gaye dina mën a dëkku ay kàddu Siteu, sëñ Buur?
Balla Gaye 2 bu mu bëmax Siteu ci néeg bu ñu ko jéppee.
Siteu ay waxam rek.
Yaa ngi may comprendre. Gis nga Yaxya bi muy dajeeg Balla Gaye 2, dafa def ñaari erreur de communication.
Dañ ko mës a laaj mu ne gëmuma daan ak daanu.
Daan laa gëm.
Loolu créé fi polémique bu rëy. Ñenn ñi ni ñu ko jàppe woon mooy comme benn offense. Ni ñu ko jàppee woon mooy kii dafa beew. Ni ñu ko jàppee woon mooy kii dafa yëg boppam.
Pardon.
Mu xëy wax am ci digganteem ak icône bu toll ni HBK.
Ndeysaan wala.
Nga taxaw publiquement ne ko fa nga demoon la nga fa, maanaam humilier ko publiquement. Gis nga ñaari kàddu yooyu am na ñu mu dugal ci làmb ji te seen yoon nekk ci woon. Ma jël man Seck bëgguma wax lu bari ci combat parce que su ma communiquer xëy na dinaa am ku ma yàq li mu bëgg wax wala li mu bëgg def.
Waaw, non, on comprend. On comprend parfaitement. Heurté. Dëgg la.
Mais Siteu na am la tête haute.
Non, ça va, on comprend parfaitement.
Buñ ko gëmloo ni gëree nga wala tarkinaa la. Combat am ak Balla Gaye 2 mooy combat bi mu war a gën a respecté ci dundam, parce que ñi mu dajeel ñëpp amul ku ci mel ni Balla Gaye 2.
Kon léegi su ma la déggee lu Aziz di xaar que mën nañu génn, mën na génn wax wa wax na jouer autrement.
Waaw, voilà. Voilà, ba suruxal boppam te waratu surux. Siteu ci carrière am amul benn adversaire commun bu mel ni Balla Gaye 2.
Mais vu ni nga xamee Siteu dina génn wax wala du génn wax?
Siteu wax na ba pare di.
Génnaat laa bëgg a wax.
Non, pour man il ne devrait pas le faire.
Ok.
Gis naa ko ci ay live sax warul. Siteu dafay bëre benn combat bu capital, bu capital, bu capital, bu très capital. Amagul adversaire bu mel ni Balla Gaye 2.
Ci arène bi.
Siteu n'a pas reçu benn VIP. Dañuy wante dëgg, réussiragul benn VIP.
Ah.
Benn.
Léegi victoire mi nag no.
Yan ban VIP la réussir? VIP mooy Lac de Guiers 2, VIP mooy Modou Xarañ Lo.
Waaw.
Guy gi daf la daan, Sa Thiès daf la daan. Tu as plus de quatre défaites biir Guédiawaye. Donc li mën a effacer loolu lépp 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 mooy nga bëri Balla Gaye 2 lu jëm barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Siteu am na potentialité bu garaaw boo xam ne mën na ko exploiter face à Balla Gaye 2. Daf ko téye nii, mais xamu ko.
Sëñ Buur, yaa ngi wax téere de.
Xamu ko de. Barke alxuraan xamu ko.
Du ndax jàpp nga ni ki Balla Gaye mën na dëkku ay kàddu Siteu?
Waaw, dama naan déedéet.
Maanaam déjà boo voilà. Boo déggee nam commencé déjà du est-ce que ah waaw sa déedéet du
Déedéet laay wax. Balla Gaye fi mu toog xam naa ni xol bee ngay jeex.
te mënul wax.
Mais ma wax la benn affaire.
Est-ce que xam ne Balla Gaye 2 moo gën a lucide Siteu ci combat bi?
Non, mais Madji moom Madji, Balla Gaye Aziz Ndiaye mooy léppam.
Ah, niru na ko de vu que ba léegi dégguñu ko.
Balla Gaye 2 Aziz Ndiaye mooy léppam. Moo tax bu buggul tontu du tontu, bu buggul génn ci ay live du génn ci ay live.
Wala su bëggoon sax du ko def.
Su bëggoon du ko def, mais parce que lépp lu muy def ci Aziz Ndiaye lay doon.
Te xëy na bëgg na. Waaw, ñu daan kilifa tamit.
Moo tax combat bi Balla Gaye lu mu ko jaral da koy def. Parce que tey Madji gis nga communication mooy.
Baal ma, defe naa am na, est-ce que du kan moo bind waagaan micro ma jigéen bi? Defe naa Zé la de. Xaw ma sa micro la xaw
Allo man, ah man sama micro mu ngi tàkk ah.
yokkal volume bi. Nee na yokkal volume bi.
Acca kon acca waaw.
Aca continue, vas-y.
Madji pour communication gagné Balla Gaye 2 man daf may jaaxal. Parce que Balla Gaye 2 pour gagné ko ci communication rek musuma ko gis mbër gagné ko ci communication.
Léegi yaa ngi imaginer face to face lu mu wax Balla ne ko baal naa la, bu yëkkatee ay kàddu yu ñaga sax Balla ne ko baal naa la. Du wax ma rek.
Sañ na ko.
Ndax Balla mën na ko.
So waaw waaw,
Mën na ko, sañ na ko.
Ah, man góob ko.
sauf bu mu ko wax magum loole.
Waaw si waaw fi
Waaw, am na kuy laajte pour nga wax ko ma magum loole dinañ ci
Bu
dëgg la,
ñëw.
ko wax.
fi ak magum loolee amu ci. Waaw, fi ak ay magum loolee ak yenn kàddu yooyu amu ci.
Parce que da ngay da yow xam nga ni day am waaye.
Non, fi ak mi ngi
Waaw, ma jigéen yow, est-ce que xam nga yow sa temps jeex na bu yàgg?
Wa bilaay.
ma jigéen fi ak mi ngi am.
Laay ma jigéen, 20h16 nga waroon a jeexal vingt heures seize.
Fi ak mi ngi am Madji problème mën naa am.
Tey ma ko baal leen ma.
Magum loole.
Magum loolee.
Wala magum loole.
Siteu na defarwaat ci communication foofu. Ñu ngi ko koy ñaan. Dëgg la, mi ngi neexal làmb.
Dëgg la, mi ngi jaay làmb. Dëgg la, mi ngi bëgg lu neex promoteur yi.
Te nee na Balla Gaye génn wax.
Waaw, te nee na Balla Waaw, li ko Lamine jël, li ko kii Beuz jël sànq rek, mi ngi koy communiqué waat.
Pour mu gën a neex. Léegi lan lay expliquer?
Beuz mi ngi koy wax.
Xam nga lu muy expliquer? Le silence de Balla Gaye daf ko gêné.
Mu ngi koy truc, waaw.
Waaw, parce que am njaay joxul jóob bi la si bëgg.
De.
Non, am njaay joxul jóob bi la si bëgg.
Ah oui.
Dëgg la.
Te Balla Gaye 2 moom laa lay wax léegi-léegi, soo xoolee mbër bi ëpp staff, soo xoolee Balla Gaye 2 da nga koy gis. Nee naa la heure bu defee sortie, Aziz Ndiaye woo na ko na ko waxal. Heure bu waxulee, Aziz Ndiaye woo na ko ne ko bul wax. Kon moo lay wan ni am na déggoo diggante moom ak Aziz Ndiaye. Moo tax gisoo Siteu dafa am problème mu jàpp Aziz ak Balla Gaye 2. Mooy fii ak mi ngi wax ak Balla Gaye, dañuy jàpp ni Aziz lay waxal. Fii ak mi ngi wax ak Aziz, même moom wax na ko ci communication Beuz mi ngi koy wax léegi-léegi, mooy nee na waxul ak Balla Gaye, Aziz Ndiaye lay waxal.
Aziz lay waxal. Kon Aziz mooy problème bi wala?
Aziz mooy problème bi.
Ok.
Aziz a gën a garaaw sax Balla Gaye.
Te Aziz dafa, non, Aziz marketing la jàng. Te marketing buñ la koy jàngal, communication mooy njëkk. Mooy ñooñ di jaay promotion yi, buñ ñëwee nan la jëndal madaar bi, jëndal lii, xoolal lii, boo ko jëndee da ngay am laa laa, boo ko laalee da ngay lii. Communication boobu la jàng. Moo tax il a compris Siteu. Xam na ko.
Donc Doudou, fi ñuy jeexee dafa am benn xale bu dëkk Grand Yoff, xaw ma bu tudd Balla Sarr, boo xam ne vraiment il est dans le besoin. Démb suñu benn xarit bu baax bu ñuy wax.